Xam naa fan yii rek du yàgg dara bu patron bi amee jot rek.
Nga démarré waat.
Waaw, ma am démarré ko ak moom, incha Allah.
Kooku plateau la bu mag.
7h29 minutes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier suñu sponsor yi ñu gunge tous les matins ci seen bloc d'information La Matinale. Di nuyu ñëpp, ziar ñëpp, sant ñëpp. Madame et monsieur Ba ñi nekk fële ci Sacré-Cœur, côté boulangerie jaune, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Borom wub sàcc yi, Mamadou Fofana est ici présent, bonjour.
Waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóolu bu ko.
Yaas, loolu da ko waroon am en direct.
Loolan la?
Ni mu def nii sànq.
Ah, mais nag kii jëlaat.
Ah, tamit nag.
Mamadou Fofana, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay ziar, Yacine.
Na nga def?
Sant bu baax.
Tey loo indi? Croustillant ou tumultueux ou rocambolesque?
Tey jii de ñu ngi jox Ñu jox gom naa leen effacel, effacel, effacel sa Dindi.
Ku def loolu? Ku def loolu? Ku def loolu? Non, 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 non.
Mais Cour des comptes tamit, yéen tamit.
Ku def loolu?
Xaaral ma def nii parce que nee nañ il faut ma xaw a retiré wu.
Non, yow relax rek. Ku def loolu?
Xanaa saa njàmbur.
Kuy kooku?
Ministre du développement industriel.
Non, kooku du def loolu.
Nga ne?
Kooku du def loolu.
Gannaaw ba ma la nuyoo.
Surtout Lat Dior Diop la, du def loolu.
Ah waa, baax na ba ma xuus.
Non, sa ñoo fay xuus yi wax yéen nii. Du ma d'accord loolu. Kan nga bëgg a wax, Moustapha Diop?
Sëñ Mouhamadou Moustapha Diop daal.
Non, du def loolu. Non, d'accord ma loolu.
Rapport bi de lam ko génneel ci ay giraawaale. La ilaha
Opération gox yi.
Ah, Birahim Diadji Touré.
Ziar.
Kii c'est l'enfant prodige des HLM 5.
Surtout Diadji Touré.
Waaw, kooku ñu ngi nuyu suñu wayjur boobu bu baax. Le Fray.
Waaw, benn baa ngi de, buñ may installé rek ñëw leen.
Waaw, mu nekk nag original.
Waaw, bu baax bi. Fray bu baax bi.
Ñuy nuyu ñëpp.
Linguère Yacine ah.
Mame Wéef ma.
Di ziar ñëpp.
Li ñëw noonu.
Ah.
Boobu ñëw baaxul.
Non, ah, wéef ma nag.
Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di leen ziar bu baax. Gis nañ woote yeeg message yi, vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ku ci mel ni doyen Adama Sow, Alioune Tine, suñu papa jooju. Bëri ngeen vraiment. Le professeur Mary Teuw Niane, wax dëgg Yàlla, di bàyyi xel li nga xam ne moom mooy seen rubrique bu ñu leen indil, jëmale ko nag ci li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes. Tey nag ministère bu ñu jëm, maam, tàmbali naa la ko, ñamal naa la ci sax.
Ah, man.
Mooy ministère bi nga xam ne Moustapha Diop moo ko doon jiite. Te ba léegi sax moom moo fa nekk. Ñu tuddee ko ministère bi nga xam ne moo gàlloo lu jëm ci wàllum industrie ci mim réew. Ba Covid bi tàmbalee, naturellement ni yeneen ministère, ministère Moustapha Diop nattal nañ leen ci lu tolloog 2 milliards 500 millions. Loolu jëm ci jënd ay masques yu tolloog 6 250 000 masques. Xam naa foofu moom fu ñu ko séddale fu ne moom.
Ñëpp am masque.
Ñëpp am masque.
Ñëpp takk masque.
Très bien. Xaalis ba ñu jël ko dugalal leen ko ci benn compte de dépôt, compte boo xam ne ñu ngi ko tuddee fonds d'appui à la promotion de la petite et moyenne entreprise. Mu di ne koppar la goo xam ne dañ ko jagleel entreprise yu ndaw ndawaan yi, ñi nga xam ne dañuy doog a tàmbali, yor ñaari employé, ñett, di liggéey ci fànn gu mu mënti doon. Waaye kuñ ci répertorié, jàpp ne am nga kayit yu ñuy laaj yépp, kooku jàpp nañ ne ci ñooñu nga bokk. Fonds boobu nag di 2 milliards 500 millions yi, loolu moo ko tax a jóg. Waaye ba Cour des comptes ñëwee ca ministère ba, maam, la mu njëkk a gis moo di ne ba compte ba taxawee 2 milliards 500 millions nekk ca, Mouhamadou Moustapha Diop daa jël boppam ministre ne moom mooy gestionnaire de compte ba.
Mooy njiit li. Njiit kay day gérer, njiit day mat.
Déet, on ne peut pas être juge et partie. Munoo nekk ministre am compte de dépôt, ana DAGE ba, ana comptable la, ana ñeneen ak ñeneen, ana waa ministère des finances.
Bëgg lu gaaw rek.
Moustapha daal jël na boppam ne mooy gérer compte ba, 2 milliards 500 millions.
Ah, daf si wóoruwul woon kenn xam
Waaw.
Ba pare def arrêté am.
Lu mu wax?
Ne monsieur Moustapha Diop est nommé gestionnaire du compte de dépôt par arrêté numéro 00315 MIPMI/cap du 12 janvier 2018 du ministre en charge du développement industriel.
Transparence. Lu taf na ko fépp ci bureau yi.
Jël ay épineux.
Waaw.
Booy dugg ci buntu ministère baak.
Waaw, léegi ñëpp xam nañ ko mooy loolooy transparence.
Escalier yaag. Moustapha Diop mooy gérer compte ba. Cour des comptes ñëw ne ko waa yow sëñ Moustapha, yow lan moo la may pouvoir ak compétence nga jël sa bopp ministre ne yow yaay gérer compte ba? Mu ne leen waaw, gannaaw ba ma laajee waa ministère des finances nee nañ ma am naa sañ-sañ ba. Gaa ñi ne ko en bon, mu ne leen waaw. Ñu ne ko sëñ Moustapha, mu ne naam, ñu ne ko jëlal gom.
Lan? Ah déedéet. Sëtu Lat Joor Jóob la.
Ne ko sëñ Moustapha, mu ne leen naam, ñu ne ko jëlal gom.
Du jël gom de, du jël gom de.
Mu jël gom, ñu ne ko effacer sa bopp, dindil dindil.
Mukk. Ku def loolu?
Waa Cour des comptes
Waaw tamit nag ñoom it nag.
ne ko effacer sa tur, dindil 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 mu gaaw na set.
Nanu am yar tamit.
Ba pare ne ko nomeel keneen.
Mu daal di koy dindi.
Ah, bu ko dindoon lu muy def?
Ne ko fompal ba mu set.
Fompal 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 ba mu set.
Fobeereel.
Ne ko nomeel keneen.
Ndeysaan, xam nga li waruñu ko sax ree mais
Ah mais parce que nekk ministre aussi di nommer sa bopp gestionnaire de compte, mais tamit loolu problème la.
dégg ni moom
Waaye léegi nañ ko dindi loo rek te bu mu ko gome.
Déet, gom nañ ko ne jëlal sëñ Moustapha, mu jël, ñu ne ko dindil fa, dindil ba mu set sa tur, dindil dindil, mu dindi, ñu ne ko nomeel keneen.
Bëggoon lu gaaw rek.
Waa cour bi ne yéen waa comptabilité publique, direction générale comptabilité publique, na ngeen di veiller ci disposition bi nga xam ne moom mooy encadré, moom mooy wax ci lu jëm ci ouverture de compte, nañ koy doxalee ak it boo koy tëj ci anam bi nga xam ne moom ngay jaar. Dégg nga ci noone ñu ne leen kon disposition bi nga xam ne arrêté 2021 136 du 21 novembre 2017, na ngeen koy respecté, di ko sàlloo te it di ci taxaw pour nit ñi di ko def. Ñu jógee ci loolu, 2 milliards 500 millions yi dugg na, beneen giraawaali am na.
Lu xewati?
Laaj ma ban la.
Moo di?
Naka la xaalis ba duggee ca compte de dépôt ba, ñoom ñu dem créer seen compte bancaire bu bees, ubbee ko ca BOA, ronki xaalis ba ne woon ca compte de dépôt ba, dem dugal ko ca compte BOA ba. Boo demee ci page 106, 107 ak page 107 surtout, dañ lay wan ñoom ci seen bopp presque xaalis ba naka la tegoo le 24 avril 2020. Le 24 avril 2020 ñu créé compte BOA, daal di ronki 500 millions dugal.
Doon bañ mu jaxasoo seen xaalis.
Ah, dañ doon bañ ñu jaxasoo seen xaalis. Cour des comptes ba léegi mu ne le 6 mai, daanaka weer ak lu tega ci tegu, parce que avril, mai, weer kese presque, wala sax matul weer, ñu jël 2 milliards ya desoon ca compte ba, dem ronkiwaat dugalaat ca compte BOA. Noonu gaa ñi commencé doxal. Ba ñu commencé doxal, ku ñuy tuddee sëñ Amar, Mouhamadou Bamba Amar la tudd précisément, ñu ne aide comptable la ca ministère ba. Moom maam moo doon dem ca compte BOA ba di ronki prip, mu jël 50 millions daal di indi.
Ñu ne déet na waaye mu ronkiwaat 50 millions indi. Ca ëllëg sa mu laal 100 millions indi.
Amar.